أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi
الحمد مطلقا لسات الباري، ثم السلام على المختار.
allazi la yadurru ma'a ismihi
Kooku mooy basrul wujudi majma usuuni markashil asraari majma anwaari wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim.
wala fi samaa'i wa huwa samiul alim.
Wa radiyallahu an mawlana Cheikh Ibrahima Niass allati qaal:
Al-aliyyil azim.
watlub murabbiyan qabiran naasihan kaamilan irfani imaman salihan maliku nafsaka fala tutbir wa kun kamayt dawaman tuxbir. Aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi
Mbokki julli di mbokki taalibe yi safoo di siifuru Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen. Doon leen andil benn waxtaan bu ndaw boo xam ni askan wi ñoo ko yàgg di sàkku ci ñun, donte jot amut, ñu nekk ci xaj-xaje boole ko ci lu ñu Yàlla wërsëgal ci wàllu xam-xam.
wa yassir li amri. Wa radiyallahu
Ñu bëggoon leen ko baaxee nag, di ñaan Yàlla nag képp xam ne maam dégg nga ko rek, jàppal ne maanaam jox nañ la ko, baaxee nañ la ko ci xol bu sedd guy, incha allah taala, te boo ko jëfandikoo rek gis njëriñ ci kàttanu Yàlla. Njëriñ nag mooy li jamono yi ñu toll nii, lii di gàllankoor dafa bëri ci doomu aadama yi ak wàllu cat yi ak ndog yi.
assalaamu waa Facebook, waa Meta, waa
Képp xam naa dem nga sant ci yaram, dem nga ba sant ci sa yaram aw diis wala aw tilim wala aw yàq-yàq, wala nga sant yow mi am daal lu nekk sa yaram, nga bëgg lu ko saafara, da ngay daal di bind baat bi ñuy wax allahu.
wér nag. Waxoon leen ko chaque dimanche
Allahu nag boo ko isaa bi daal di jox 66, moom ngay bind, da nga koy bind limu 66 moom tamit. Su ko defee nga daal di ko jambu, raxas ko, xoj ko, def ko saafara.
tey nañu xool waa TikTok bi yëpp, waa
Su paree après nga daal di jël boole ci xasam xëy, daj ko sangu suba ak ngoon, yaa xam 11 fan, yaa xam 7 fan, yaa xam 15 fan.
baax di leen ziar. Di wax rek ne Baye Cheikh département bu Koungheul,
Soo ko jëfandikoo pare ci kàttanu Yàlla, mboolem jafe-jafe boo xam ne mos na am sere wala gàkk-gàkk wala tim wala liggéey ba mu fa fekk, dana ko raxas wàcce ko ci kàttanu Yàlla. Te képp xam ne maam jël na xalima jublu ci la pour jëm laa defal, jëm laa liggéey moom wala jëm laa yàq, wala al asim maa la man waata ci Yàlla ne problème dana ko am ci kàttanu Yàlla incha allah.
estomac,
Beneen bi ki teg nag, ginnaaw bu nit ki amee luy aar yaram di ko defar ba pare, am na soxla na leneen loo xam ne muy ci wàllu ubbeeku la.
tur ndox,
Ci wàllu ubbeeku boobu laa bëgg a ñëw yéen incha allah ci kàttanu Yàlla.
salasul bawl.
Mooy képp xam ne maam dem nga ba gis ne say mbir dafa dëgg te nga bëgg mu ubbeeku, bëgg lool laal lool mu yomb, bunt ba fëgg mu ubbeeku, koo wax ak Yàlla saaba defal ci jàppandal ci kàttanu Yàlla incha allah.
Tur deret.
Kooku da ngay daal di ut 41 xobi faftan. 41 nag buñ ko isaabe mooy am ku bëgg am wala foo toll nit ñi di la jox, mooy da ngay ut faftan muy 41 xob.
Lii di faru rab dina am muy faru rab waxtaana boo fas ci kàddu rek
Xob bu ci nekk nga bind ci benn alam nasar. Léegi alam nasar bi bu ci nekk nag soo bindee aaya bu ne da ngay def 5995, nga def allahu fataahu rasaaxu ba alam nasar ga jeex ci xob faftan yi, muy nekk 41 xob, nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko def ko sunguf.
jékki-jékki jox ko ginnaaw jigéen du ko dal. Kazaalika góor ga xam ne dafa am mooy coro rab,
Mboolem koo xam ne maam nekk na ci ay jafe-jafe, wala mu nekk ci ay tiq-tiq, wala mu bëgg yaram ubbi, wala mu bëgg bayre, soo ci compee jox ko lu mu tuut tuut moo ci ay sax nga da ci suudu di ci raayu, wala al asim Yàlla dana ubbil ay mbiram te dana ko yombal lool ci kàttanu Yàlla insha allahu taala.
souvent léeg-léeg nga xëy toog sa foo toll di xul def ko dindi ñaari
Kon ñu ngi nuyu waa Saloum Asrar yëpp, di nuyu mbokk jullit yëpp.
loo xam ne maanaam dafay daal
Wax dëgg Yàlla ñu ngi jégal bu baax a baax a baax a baax, ndax lii gars yi dañ ko yàgg a sàkku ci ñun.
na bu fekkee ko dañ ko bàyyi Yàlla rek
Tombeeg nag tey wax dëgg Yàlla jot amutoon sax, waaye ñi comme xas nañ leen ko tàmbali, ñu nañ ko ci xaj-xajale mën ko cee boole.
ay jaar li ñuy liggéey jaaro bayre faqir yoo xam ne maanaam dañ koy liggéey.
Di
Jaaro bayre faqir nag buñ ko waxee mooy day dox ci wàllu am-am, ci wàllu alal, ci wàllu koom-koom. Képp ko xam ne maanaam takk nga ko ci kàttanu Yàlla doo deyal ak ñàkk, te lépp loo dugg saa bam daan ko defal ndam, defal si jaaro mën nga takk ci loxo ndeyjoor bi, te nit ñi dañ la bëgg jublu la, sooy wax maanaam sa kàddu dafay dugg ci seen xol, ñu am ci yow yaqin, am ci yow yëg-yëg, am ci yow cofeel gu mat sëkk ak bayre gu mat sëkk, ko xam daal fu ñu toll daal dañuy bëgg di la bëggee. Loolu jaaro bi moo ànd ak moom, moo koy def, mooy jaaro bayre faqir lañ ko tuddee. Na dox ci wàllu koom-koom, ci wàllu am-am, ci wàllu alal, ci wàllu mbooloo, ci wàllu lépp daal. Li ko surtout ki xëccoo mbir na moom bu ko takkee moom lu mu mënta kaa toll, bu dee 100 mbir la, yow yaa ko jot incha allah ci kàttanu Yàlla. Beneen jaaru moom la ñoo jaaru bayre, jaaru himaay, muy jaaru kaaraange. Moom la moo ñuy takk loxo càmmoñ bu képp ko takk Yàlla dana mosal ci cat, ci làmmiñ gi nit dugg ci accident, ci ndog, ci mboolem trop, ci mboolem yàq. Da nga gis ni ko xam day bëri alal lool, jékki-jékki xëy rek yàqule ba dootu xam maanaam moom alal mu demee. Boo ko gis ñaare cat moo ko dugg wala làmmiñ, wala boog maanaam am lu ko yàqal ci biiram, lu mel ni ay def-def yoo xam ne dafay am ci, parce que doomu aadama yi dañoo xaw a doy waar, lu nekk moom la ñuy def. Lii daal moo nekkoon loo xam ni Baye Cheikh dana ci yëngatu, mbooleem xeetu jàngoro daal yoo xam ne maanaam dafay dox ci diggante yàpp ak deret. Loolu dalee boo seesee Baye Cheikh ci kàttanu Yàlla, boo fa jógee da nga tàggoo incha allah. Bu ko xoolee ba xam ne mën na nekk dara, bu ci duggee 21 jours mooy délai bi, 3 fan mooy 21 jours, mooy 3 semaine, moom la ñuy defee càngat yi ak bu mënti kaa doon. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci yoon waaj dem bitim réew, lijjanti ay këyit wala ay passeport wala ay visa, mu yàgg génn, yàgg yàgg ko lijjanti, loolu tam jafe, dañ cee dox ci lu bëree bëri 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 bëri. Képp ko xam ne maanaam loolu moo tax a jóg te ñor la, soo joon ak Baye Cheikh incha allah ci kàttanu Yàlla, suñu jëflante lañ la war a laaj, lañ la laaj la nga war a def nga def ko.
Ñu def li ñu war a def ci kàttanu Yàlla, sa kayit dana génn te incha allah yoon woo jàpp Yàlla dana defal jàmm ak jàmm incha allah taala. Am na fit ay ndomb yoo xam ne dañ koy liggéey, ñu ko tuddee ko wëllu mag. Képp ku ko takk da nga gudd fan, saa yoon dana réussir te Yàlla dana musal ci làmmiñ, cat ak bët ak ndog, mboolem xeetu gàllankoor yàqu-yàqu yépp ci kàttanu Yàlla. Loolu moom Yàlla dana la ci musal incha allah ci kàttanu Yàlla. Ki nga xam ne encore dafa dem ba tukki nekk ci kaw te bëgg kay mu jafe ko lool, suñ ko yëgee moom tamit mën nañ ko defal xaloo, defal ko ay ñaan yoo xam ni moo waral maanaam bu déposé kay dana génn te mu gën a gaawee incha allah ci kàttanu Yàlla. Yii daal bokk na ci yoo xam ne maanaam bokk na ci li nga xam ne moom danañ ci yëngatu ci lu bëree bëri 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 bëri. Comme ni ma ko waxee rek, mooy jigéen joo xam ne dafa të am jëkkër yu mel ne am faro rab, jëkkër jafe ko lool, wala góor goo xam ne dafa të am soxna, soxna jafe ko lool, yooyu tamit dañ ciy yëngu ci baax. Xale boo xam ne dafay yëngu ci wàllu jàng di composé bëgg bac wala BFEM, wala nga am daal looy xëccoo loo xam ne ci wàllu mbooloo la ak lu mënti kaa doon ci kàttanu Yàlla, suñ ci buñ ci déggoo ci kàttanu ñëpp ñi mën ci jëflante, suñ ko ñaanalee la muy sàkk dana ko jot insha allahu taala. Lii bokk na ci li nga xam ne danañ koy yëngatu. Lii di jàngoro ji ñuy wax ne gulukum, dañ koy faj moom tamit. Maanaam gulukum bi ñu ko waxee mooy gumba lay doon, waaye dafay am benn saaru boo xam ne muy muur bët bi, am na lu ñu koy jox su ko jëfandikoo da koy muri mu daal di gis. Waaw, bu fekkee appareil bi lakkul, mais bu appareil xas lakk ñu mënta dara, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek mu xool feneen fu mën a dem incha allah. Dañ dugg ci loo xam ne nag xamul dara, mënul dara, ndax lépp képp ku ma jëflante rek wala képp ku ne am seq naa yow ñu jëflante, Yàlla mën a gënal. Dama wax leen ci sama teewaay bakkan, ndax man xamila saalihan fal nafsi man asaa fa alayha. Doomu aadama bu nekk loo jëf lu ne sa bopp nga ko jëfal, kon jëfaloo ko kenn. Kon lépp lu may wax maa ngi ci xool sama digg ak sama borom, te képp ku ma seq ñu jëflante maa ngi xool sama engagement sama diggante ak sama borom. Di ñaan Yàlla mboolem ko xam ne yaa ngi seetaan foo mënta kaa nekk, jàngoro joo mënta kaa yore, moo xam ju tëla moo xam ju la jaaxal la, na ko Yàlla saafara, defal sifaa te may ko wér. Mboolem ko xam ne yaa ngi seetaan, moo xam foo mënta kaa nekk, xaaji boo mënta kaa am, moo xam soxla boo mënta kaa doon, bu mooy Yàlla ay yàqam ko, yal na ko Yàlla fajal. Barkin dama sa atam di wax leen ne kon fii mooy bërëb bi ñuy wax Belel Babou, commune rurale bu Lour Escale, département bu Koungheul, région Kaffrine. Dëkk bi di Belel Babou, Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne bi ixtisaar ci gàttal moo dëkk foofu. Képp ku ko soxla, maanaam numéro téléphone mu ngi leen di jàll, boo ci ootee di nga ko jot wala nga jot suñu ndaw incha allah ci waxtu wu ne 24 heures sur 24, sauf ajuma. Ajuma nag moom duñu liggéey, waaye bés bu dul ajuma moom boo fi ñëwee suñu kër incha allah ci kàttanu Yàlla dañu fekk, te boo ootee dañu jot, dañu jot, maa nga jot suñu ndaw, mooy ci ñaari numéro téléphone yooyu di jàll incha allah ci kàttanu Yàlla. Feneen fi nag mooy bërëb bi nga xam ni moom lañu tuddee Xambuy Saloum. Fépp fu waay mën a jógee soo ñëwee ci kàttanu Yàlla incha allah taala fii la lay dugal ci bërëb bi, waxtaan ak jinne yi, lépp loo xam ne am jinne laaj nañ la ko, ñu wax la ko nga def ko, nga wax ñu sa bëgg-bëgg ak sa aay ak sa soxla, ñu taxaw waxtaan ak jinne, ñu taxaw ak say mbir mën koo doxal mu dox incha allah ci kàttanu Yàlla. Moo xam jàngoro la, moo xam feebar la, moo xam soxla, moo xam aajo la, moo xam ko bëgg tukki, moo xam ko bëgg xaalis bu gaaw jooni jooni, soo ñëwee fii loolu du lu ñu mën a leeral ci média, loolu moom secret la ba nit ñëwee ba egsi ñu mën ci xóota, mais du lu ñu leeral ci média bi. Wàllu am am moom képp xam daal tax na laa jóg mu itteel, soo ñëwee fii lañ la laaj nga ñema koo def ci kàttanu Yàlla, boo fi jógee incha allah taala say moom lañ la ñuy ak say mbokk. Kon ñu ñëw dugg ci bërëb bi nga xam ne fa la ñu fa la dugal gars yi bu ñuy jógee Dakar, Mbuur ak Serekunda ak fu ne incha allah ci kàttanu Yàlla. Bismillah. Waaw, bismillah. Lii mooy bërëb bi nga xamee ni moom la ñu dugal gars yi ñuy jógee fu nekk di ñëw di dañ tawar si seen soxla wala seen i jàngoro. Fii mooy bërëb bi nag, mooy xam yi. Fii nag bu ñu waxee bàyyi Cheikh borom ji nii roq bi moo tax donte fu ñu jëm ñi nga ànd ak ñun, waaye fii mooy màkkaat bi nga xam ne à chaque fois toujours ñoom fi ñu leen nekkal, fi la ñu faral di nekkee. Bu ñu soxlaa jëflaat ak ñoom fii la ñuy dugg waxtaan ak ñoom, lépp lu ñu leen laaj ñu wax ñi ci lañ war a def ñu def ko incha allah ci kàttanu Yàlla. Léegi nag xam bi nag boo leen ko xëy da nga ne ci ay diggante, ne ci ay tawtal, nga ñëw soo dikkee xam bi moom la ñuy wax të, mooy bu ndaw bi nga gis nii. Foo mënta ko jógee boo ñëwee ci bii ngay njëkk sangu, dañ koy sangu ñetti yoon. Ñetti yoon bu ci nekk nag du fekkee moom da ngay sangu taxaw xaar ba yaram bi muus ba wow koŋ nga doog a sanguwaat. Soo paree nga doog a ñëwaat ci beneen xambu bi. Bii nag moo nekk xambu bu yéeme, moom la ñuy wax xambu ak lonkaan. Moom soo fa duggee ba génn lépp loo rombate rek mu lonk la incha allah ci kàttanu Yàlla. Boo ñëwee ba toog fi moom dañ koy sangu juróom-ñaari fan moom tamit juróom-ñaari yoon. Léegi juróom-ñaari yoon benn bu ci nekk da ngay sangu taxaw xaar ba yaram bi wow nga doog a sanguwaat ba fekk muy matee. Soo paree nga doog faa jógee ñëw ci xambu bi, laket bu ndaw bi. Bii la ñuy wax laket bu ndaw bi. Bii moom la ñuy wax laket, moom lañ tuddee kaw ko ba noosu. Boo ñëwee jaar ci bii moom ci ngay sangu moom tamit moom ñeenti yoon nga cee sangu. Ba ci sangu ñeenti yoon bu ci nekk mooy da ngay taxaw xaar ba yaram bi muus nga doog a sanguwaat. Soo fa jógee nga doog a ñëwaat ci beneen bii, mooy beneen saaru ba beneen njaq bi ànd ak pot bi. Bii moo tax ci ngay sangu moo tax benn am nañ ko tuddee mais du luñ mën a leeral ci média bi. Bii moo tax boo sangu yaa ngi koy war a sangu moom tamit juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon benn bu ci nekk da ngay taxaw xaar ba yaram bi muus nga daal sos yi doog a sanguwaat. Soo paree dernier bi, bii mooy laket bi. Avant dernier bi, bii mooy laket bi, mooy bi ngay teg boo moo jàkkale guy gi. Moom boo si egsi am na noo war a def, waaye du luñ mën a leeral tant que doom bi dafa ñëw ba egsi. Bi mooy laket bi. Xam ku ne xam ne laket dafay law, te boo ci jógee ni laket di lawee say mbir noonu lay lawee di continuer, amul lan lay dugg te du yokk incha allah, te yokk bi di ko am incha allah ci kàttanu. Bi mooy laket bi, moom moo dernier moo jàkkale guy gi avant dernier bi. Léegi soo jógee ci laket bi nga soog a ñëw, ji ngeen bii lu yéeme la, gis nga ko nii.
Ñëwee bu dee war nga ca sangu tey comme ni melee nii, nga ñëw toog ci baar mi ni ñu waxtaan maa yow nii, bu ñu waxtaanee ci kàddu fas ba déggoo nga dugg, fekk war nga ca sangu, soo duggee da nga fekk jinne yi duy ko ndox ba mu feddal. Bu fekkee waroo ko sangu nag, boo ñëwee fekk moo ko nga ni xamal ne doo ko sangu. Suba am na beneen yoon muy war a jaar yow, mais ni nga ko gisee nii la mel ni moom amul dara. Yii yëpp nag bu ci nekk mu ngi am ndox, mais moom nga gis ni moom amul dara. Képp ku ñëw sax war a sangu la, sax war a sangu dafay dépendre ci jinne, waaye du ci ñun. Bu jinne yi dépendre reconnaître yow war ngaa mën a sangu fi, su boobaa soo duggee, soo suñ toogee di waxtaan balaa nga dugg, boo duggee dañuy fekk ñu dugg ndox ba fekk. Su boobaa jàppal ne jinne duy nañ ko. Am na yeneen yu mu ànd yoo xam ne après ñu ñoo ko ci rek ginnaaw bu ñu fekkee ndox mi. Waaw, boo ñëwee bi mooy dernier bi moom ci ngay toog fekk jinne duy nañ ko, nga jën a guy gi tawtal ko, wax sa soxla, wax ñi nga bëgg yëpp, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Soo paree fekkee am na lu mu laaj, lu mel ne ay gàtt ñu war ko rend ak yooyu, su boobaa ñu ren def nga doog dugg ci biir xam daal sangu. Soo sangoo pare na génn incha Allah. Moo xam nag xaaju ba fa mënta ka andi wala soxla bu mënta kaa doon ak lum garaaw garaaw garaaw, ci kàttanu Yàlla incha Allahu taala ba fa jóge Yàlla dana ko saafara. Bu dee jàngoro la, bu dee xaaja encore Yàlla dana ko faj ci kàttanu Yàlla incha Allah. Fii nag mooy bërëb bu ñuy wax Belel Babou, département bu Koungheul, région Kaffrine, commune Tarabour Escale, dëkk bi di Belel Babou, Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne bi ixtisaar. Képp ku ñu soxla nga oñ ci numéro téléphone yooyu daw di daw ci écran bi, boo ci ooxee danga jot suñ ndaw wala nga jot ñu incha Allah. Ci bés bu nekk nag, bés bu nekk nag booy ot dañuy jot incha Allah. Bés bu ne dañuy liggéey sauf ajuma. Ajuma daal mooy mu nekk bés bu xam ne moom duñ ko liggéey, bu mooy ajuma bés boo fi ñëwee incha Allah ci kàttanu Yàlla dañuy fekk. Bés boo ñu ooyee dañu jot mbaa nga jot suñu ndaw ci kàttanu Yàlla incha Allah. Kon ñu ngi ñaan waa Sénégal yëpp jàmm, di wax ne réew mi yal na fi Yàlla def jàmm, wàcce fi naataange, génne fi bekkoor yi.